Subayru, Abdullah ibnu Subayru muy melal daaba bi ne bopp ba bopp yëkku nag la, ba de bëtëb mbaam xuux, nopp ba noppam ñey, béjjën ba de béjjënu gëlëm, donte gëlëm xamul béjjën, maanaam tolloog foofu. Doq ga da doq ak baa, dënn ba da dëdd gaynde, melaw da melaw tene, ay léegi ma xamee melaw janaab, geen ba da gën a xaaf xarum xay, xaafam xar, tànkam yi tànki gëlëm ndaame, diggante fa safe safe bu nekk isra asra siraan la 12 xasaba. Ibnu Jarir tekke ne bi siraay Aadama, xasabu Sayyidina maam sunu Aadama. Safara yi nii jëlee na ci Kaab, mu ne daaw jooju baatam mbaam la. Ibnu Abbas nee na mu àllafatun, dañ ko tàppi ci ay mbir, borom xar la, borom dung la, mbooleem xeeti daaba yi yëpp seeni melo mu ngi ci moom. Nee na bu dikkee jàmm ci li mu wax, xeer wu ne xam na seen mandarga, mandargam ci xeetu Muhammad na muy bu dikkee dafay wax lisaanin arabiyyin mubiin. Abu Hurayra nee na melo wu nee nga ci ne moom ci diggante ñaari béjjënam doxab farsax la. Ibnu Abbas nee na dafa am dox koo xam ne boo tolloo penku da nga ko séen, boo tolloo xarfu da nga ko séen. Mu ngi am xar kanam bu mel ni xar kanamu nit ak cobekaay bu mel ni cobekaayu njanaaw. Xam nañu ne xar kanamam xar kanamu nit la, la des ci bind bi yëpp melaw njanaaw la. Wax ju bëree bëree bëri lañ ci wax daal fa tabarkàlla. Wuute ne ñit ci ban dëkk lay génne. Xam nañu ne mu ngi génn ci dëkk bi nga xam ne moo ëpp xorma ci àddina bi, mooy Makka. Xam nañu ne ci dëkk xàll yi gën a sori. Xam nañu ne ñetti génn génn laa génn, benn ba ca pegg Yaman mu tasaaroo. Li hadis bi wax loolu nag nee na daaba ji du dugg Màkka. Mu génnaat weneen yoonu ñaareel ci wuteem dem ci xàll bi, bu boobaa dana dugg Màkka. Bu boobaa nit ñaa ngi ci jàkk ci ëpp worma ci àdduna bi muy Màkka, dara lu leen tiital loo may ñu gis daaba ci wàlli Hajaral Aswad ak babi Bani Maxsum. Lépp foofu tàqale ko. Am mbooloo ci julli ñi ñoom dañ xam taxaw, xam nañ ne buñ dawee duñ raw Yàlla. Daaba jooju dana rësab boppam bi suuf si kiiw wisaaroo, mu dal ci xar kanami jullit ñi mel ni biddiw bu leer. Wax yu bari lañ ci wax. Jooju daaba bu dikkee jàmm tukkali mu hum dana mu waxe leen ne ana naasa naka nit ñi kaanoo nekkoon nañ laa yooxi noonu duñu hóolu bi ayat na ci sunuy aaya, hóolu wuñ aaya Yàlla yi tuddoon dikk ak bis penc. Wa yawma nasuru, bis baa danañu pang ñun Yàlla bi kulli ummat min kulli ummatin ci bépp xeet faw jën ak kuréel mi man ci nga xam ne yu ko si bu danañu weddi bi ayat na sunu aaya yi. Waxum ñoom daal yoo soxona dees na dajale leen, dañ tee ñi jiitu dañuy mujj fekk ci leen.
Fawju bi nag xéeféer seeni njiit la. Abo Ibnu Abbas nee na Abu Jahl la ak Walid Ibnu Mughira ak Subata Ibnu Rabia, dañ leen pang ci kanam waa Makka. Xeet bu ne njiit yi leen doon sànk dañ leen pang ci seen kanam. Ata isa jaawo ba ñu ñëw ci palaasu laajante ak tontuante ak munaaxasa muy ak hisaab. Xaala wax borom bi ak kasabtum ndax weddi ngeen bi ayaati ci samay aaya, walam tuyitoo te peegu leen biyaa ci aay yooyu xel man ci xam, walam tuyitoo te mbir moom peegu leen biyaa ci aay yooyu xel man ci xam. Am maasa ndax ci lan kuntum ngeen nekkoon tax maloon a da jëfe ko, maanaam jëfu leen dara loo may fenloo rek, dara ngeen jëfu ci àdduna loo may nekk fi de yéej ji da reetaan te fooyee laa yaaya Yàlla yi. Wa waxaa dal da tàbbi al xawlu waxi mbugal alayhim ci sam kaw bi ma salamoo ci sababi la ñu tooñee boobu ñoom daal laa yenti xoone keroog du ñu tudd wenn lay muñ mën a lay. Alam yaraw ndax gisuñ nee na ko andaa na ko ñun jaal naa def nañ lay la guddi gi lies ku no ngeen nañu dal fii ci guddi gi noppalu. War na xaaral ndax gisuñ ne ñun def nañ bëccëg bi mu fer mbir mu da aji leeral ndax nañ ci gis mën a dem ku ne doxi sa soxla. Na fii saalik naka nekk na ci def yaar yooyu la aayaatin kéemaan yu màgg li xaw mi ñeel aw nit wante yoomi noonu ñoo xam ne danañu gëm ndax ñoo koy jëriñoo. Ñu xam ne gëm nañ ne laay yi di ko tegtal nañ jëkkal tegtal gu leer. Waa la ci téere bi yow ma yun fax bis baa dees nag wal fi suuri ci bufta bi. Benn kooku ñëwal na yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Amr ibn As moo ko wax, hadisam la, ne ko ma suur yónnant bi ko béjjën la boo xam ne dañ cay walee. Saahibu suur nag mooy Israfil alayhi salaam. Qurtubi yi nee na mboolem xeet yi d'accord nañ ne Israfil moo de wal bufta bi. Jëlee nañ ci yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne na may lekkee te borom bufta bi mu ngi wal béjj, mu ngi ŋànk béjjën bi te déglu ndigal kañ lañ ko digal mu wal wan dama xañ lekk. Loolu nag ci saaba yi lool yonent bi ne leen wax leen ne hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Abu Hurayrata indi na hadisu marfu, nee na borom bufta bi keroog bañ ko joxee bufta bi ak bisu tey tëggu benn yoon, mu nga préparé rek tolloog xaras, ndax léegi tey ñu ne ko walal balaa xefam we da del si at ci bërëm bi, daante ka ñaari bëtam ñu ngi mel ni kaw kabaani durri yaani. Nee nañ bufta bi daayiraam gamba pied ba ca ne xubba ba ca ne moo paasamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar. Fa fasiha dal de tiit man fi samawaati ñi nekk ci asamaan yi wa man fil ard ak ñi nekk ci suuf. Mooy façon bi nga xam ne bu ko walee rek ku doon dund dee, ndax tiit dana la rey. Kon fa fasiha man fi samawaati wa man fil ard, kum fekkul ngay dund yaa di tiit.
Yi nag fii fa rabbante moo tax coow li bëri fii. Fa am yu mu wax yoo xam ne nafxatu fasin bokkul ak nafxatu saxeex, nafxatu saxeex bokkul ak nafxatu gi nga xam ne moo da dekkal bindi bi. Ñenn ñi ne ñaari wal rekk la. Gii nag nafxatul fasin moo di njëkk nafxatu saxeex yiñ nam ci mayanturu haawulaay ila sayhatan waahidatan ma lahaa min fawaax. Xam na ñu ne nafxatu fasin moom lañ tudd ci laaya bi. Xam na ñu ne nag moom nafxatu saxeex benn lañ, ndax tiit moo di firi ragal, saxeex moo di firi dee. Hadis bu gudd ñëw na, Amru ibn Haas moo ko nettali. Dafa wax ne danañ wal busta bi, ki koy njëkk a dégg mooy waajoo xam ne dafay peinture mbalkaam. Ba mu ko déggee rek lay dee, nit ñi soog a dee, ñu dal da waraat beneen yoon fa isan hum qiyaamun yansuruun. Kon dégg nga ci ne wal gi ñaari yoon la, du ñett. Loolu nag woowu sëy na ko fa na ko wala tiit gi moo de wala dee gi, ndax seen ñaari liste yi naaw yoo yem. Waaye am na ñu ko weddi. Moo tax tabarkàlla bis bi ñu ne naq bi ñetti wal la. Ndax li tegtale ne nafxatu fasaxe du nafxatu saxeex mooy hadisu sëy yi Buxaari yoog Muslim. Yonent bi moo ne bu leen mat a tànn ci diggante leen bi yaaw yi. Nee na nit ñi ñëpp buñ dee bis penc, man yonent bi maa njëkk a dekk, maa njëkk a xeexi. Waaye la ca jaaxle mooy bu ma xeexee damay fekk Moussa mu ngi taxaw nga ci benn pied ci pied xaras yi. Xaw ma nag dafa ma njëkk a ximmaliku wala dañ ko fayee tànkatu tóor ba ci suuratul Araaf. Kon loolu wóoral la ne nafxatu saxeex mooy yawmal xiyaama. Tey dee du ci am ndax tiit la mu doon dee. Am na ñu ne ñetti wal moo am: nafxatul fasin, nafxatu saxeex moo de mawtu, nafxatul bansi mooy dekki. Moo tax wax yi tabarkàlla tabarkàlla bëri na. Fa man fi samaawaati wa man fil ardi illa man rek ña nga xam ne saa soob na Yàlla, soob na Allah sama borom seen ñàkk tiit. Ñu ne Jibril la ak Mikaayil ak Israfil ak Asraayil. Am na ñu ne mooy xele yi nekk ci ak ruuxaay yi nekk ci aljana ak ñiy garde al ñaame màng ci ne aljana yi ak xamalatul arsh. Wa kullun, am na ñu ne soadaaw yi xale Abubakar ibn Arabi loolu ak Qurtubi. Képp kenn ci ñi tiit ñi ñu dekkal ci wal googu ataw aatoohu nga def yow wala aatoohu way dikkal lañ taxawaayu bis penc. Daaxiriina mbir muñ da way torox. Wa tara da nga gis yow mii may waxal ak di bale keroog montagne temps bu da nga jortu leen jaami da way sax ci seeni place. Waye te mbir moom ñoom montagne yi tamuru ñu ngay waaxu te dox te romb marra saabi kam romb ak niir. Gaaw gi rek la ca nit de.
Keroog wa takuunul jibaalu kal-ihnil manfuush. Nee nañ moo nekk ci diggante ak ñaareel gi ak gi nit ñi da dekk. Ndax Alquran nee na wa yasalunaka anil jibaal fa qul yansifuhaa rabbi nasfan fa yazruhaa qaa'an safsafan laa taraa fiihaa iwajan wala amtan yawma izin yattabi'uuna daa'iya. Beneen laaya ne yawma tubaddalu al ardu xayral ardi wa samaawaatu wa barazu lillahi al-waahidil qahhaar. Ndax ittibaa'u daa'i allati huwa Israfil wa buruuzul xalqi lillahi taala duñ nekk ndara ci gannaaw wala ñaareel. Xam na beneen laaya boo xam ne yawma nusayyirul jibaal wa taral arda baarizatan wa hasarnaahum. Ndax yawma nusayyiru mu daari wala ñu ëttif ci xasarnaahum ca maal la. Kon fang bindi mooy jiitu ci tasyiir doxloo doy yi. Laay yi daal fii dafa jaxasoo fii lool lool lool. Yàlla fa waxee noonu, yonent bi waxee noonu, tafsir ko nu ba mu leer moo xaw a sonal xolamaaw yi. Ndax ku ne fa am loo nangu ak loo bañ, ku ne am na loo dégge ak keneen nam dégge. Nun xallaahi muy def defu Yàlla ba àlla si Yàlla mi nga xam ne ak xana xereñee na doo moo gën a xereñee kulla shay lépp la. Yéena wala ko sama borom xabir aji xam la bi ma tafaloona ci li ngeen di jëfe. Man jaa ku dikkee na bil xasanati ci lenn lu rafet, fa loo aji nekk la ñeel ko xayrun lu da aji gën mina ca sama mboobu. Ñu ne xasanatu bi mooy baatab laa ilaha illa Allah. Nee na yonent bi loolu la ko firi. Waxum ñoom aminoona way hóolu lañ min fasayin yawma izin ca tiitu boobale bi. Wa man jaa ku dikkee ne bi sayyi'ati ci bokkaale, ndax mooy safaanu laa ilaha illa Allah, fa kubbat këppees na wujjoom seeni xar kanam fi naari ci safara wa. Hal tujzawna, ndax dañ jàkkaarleeg ñoom ne hal tujzawna, ndax dees na leen fayee tey ilaa maa ndara nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaloon da jëfe. Loo teg innamaa umirtu, innamaa umirtu naka digal les na ma an a'buda bu ma wéedalat rabba haasihil baldati boroma bile dëkk. Yàlla daal digal na ma ma wéedal ko ci jaamu ko ci Yàlla mi moom dëkk bile la si dëkk bi nga xam ne xarama Yàlla xormaal na mooy Makka, mooy Makkatul muazzama. Nee na arab ba léegi dana tuddee Makka baldatan. Li ëpp nag ci firiyaate alquran yi loolu lañ nangu ñoom ne Makka la. Yonent bi dafa wax ne Ibrahima moo xaraamal Makka, maanaam moo feeñal xaraam Yàlla xaraamal, na it maa xaraamal Madina. Li mooy lay mooy nisbatu gi ñu ko askane Ibrahima, te fii Yàlla moo alquran moom daf ne an a'buda rabba haazihil baldati allazi harrama, xormal na ko mooy Yàlla. Wala aji nekk la ñeel Yàlla nag kullu shay'in lépp la ci bind, keneen bindul moo bind, ci moomeel keneen moom moomeel, tasarufan kenn du def ak dindi, moom rek mooy def, kenn bokkul ko moom. Wa umirtu digalees na ma an akuna bu ma nekkat minal muslimina da bokk ci way jébbalu yi ci ron Yàlla ak yonent. Wa Digalee sama an am luwa ci bu ma taqoo de jàng alquran taqoo. Ndax taqoo jàng alquran dafay hubbi nit ci fu yodaati lillaahi ak lasraari qudsiya. Yonent bi nee nañ def na naafila guddi ci benn laay wa in tu'azzibhum fa innahum ibaaduk, dañu de ko baamu, dañ ko baamu ba fajar ja xar. Fa man ihtadaa, ku jubee ni ci alquran, fa man ihtadaa, ku jubee ni ci gëm alquran jëfe, fa innamaa yahtadi, naka dana jub li nafsi ñeel boppam. Wa man dalla, ku sànku ne ci kéeféer, jox gannaaw alquran, faqul waxal ñeel ko ne ko innama anna naka man minal munsirina, maa ngi bokk ci way xuppee, ay moomu ma leneen nag lu dul. Waxul ñeexal alhamdu mboolem xaaji cant yi li la aji nekk la ñeel Yàlla. Te yuriikum xel si na leen wan moom Yàlla aayaat yi ay kéemaanam, yi ko ñu ko alquran wala yi ko ju goox ci waxtu xam ne bu leen ko fa tarifoonaa, te bu boobaa da ngeen ko xam ci waxtu woo xam ne xam nga du leen jëriñ dara. Am na ñu ne mooy duxaan bi ñëw ak la nga xam ne dama wàcc ñoom ci mbugal. Am na ñu ne moo di rey gi ñu leen rey bisu Badar. Maa rabbuka, déet sa borom bi, bi xaafilin mu da aji sàggan xam maa walis da nga xam ne taamaloona gaay yi dañ ko jëfe, ñii danañ ko jëfe. Suratu Xasas. Taat sin miim, Yàlla moo xam lu mu ci nam. Tilka ayatul kitaabil mubin. Boo demee ci lenn téere yi dañoo wax ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Baadu boobu xaqiqatu muhammadiya la. Ci hadisu safaa nag, maam sunu Ibrahima ba ko gaa yi dawalee ba ñëw ci moom, fa leen ne dem leen ci Seydina Musa, kaana wara, déedéet, daf leen ne dem leen ci Seydina Musa, kuntu wara a wara, kuntu wara a wara, kuntu nekkoon naa man wara a Musa ibn Imran mi nekk ci wara Rasulillah. Foofu nag laa de wax ne awaayilu suwar yi di taat siin miim gii ma wax léegi, dalee ko ca Baqara, alif lam mim, dalikal kitab, alif lam mim nga ca Ali Imran, alif lam mim saat suratul Ahraf, alif lam ra suratu Yunus, alif lam ra suratu Hud, alif lam ra suratu Yusuf, alif lam mim ra suratu Ra'd, alif lam ra suratu Ibrahim, alif lam ra suratu Hijri, dégg nga de, kaaf yaa ayn saad, dégg nga de, taxe, dégg nga de, taat siin sooraaw taat siin gi ma génnee taat siin gi suratu Saad, Yaasin, suratu Yaasin, suratu Saad. Soo ci jógee ko nga dem ci juróom-ñaari xeemi mi, juróom-ñaari xeemi mi benn ba ànd ak xansin xaw muy juróomi xaraf, nga jógee ko ci dem ci suuratu Xaaf, soo ci jógee ko dem ci suuratu Nuun. Foofu li nga fay jàngee ci li maam sunu Ibrahima wax ne kuntu wara a wara, saar yi ma kontal la, saar bu ci nekk xisa Seydina Musaa dikk na ci ne fang, wala buñ ko ci defut fang it junj nañ ko ci bii saar du baax. Te abaa ilu suwar yi ma wax la di alif lam mim yii ak xeemi maa seen xaaf yàlla yëpp baatinu yónnent bi lay. Kon su fekkee nag Ibrahima fa ne kuntu wara a wara, la laa xamal ne wara a wara Moussa moo sës Seydina Muhammad ibn Abdillahi. Li la koy xamal moo di saar bu ñu dikkee ci lii xisa Moussa dikk na ci benn ci njëlbéen nga, benn ci digg ba, benn ci mu bu ca dikku ne fàng mu junj ko. Loo mel ni inna balawnaahum kama balawnaa ashaabal janna iz aqsamu layasrimunhaa musbihiina, suuratu Nuun, foofa daf ko fa junj. Te it Musa ngi njàmbar njàmbar goo xam ne Ci kanam Yàlla ku dul moom ci yónnent yi gannaaw Muhammad xamuloo. Waaw, dafa jàmbaar. Moo tax Yàlla defal ko képp kuy noonam gañe nga ko fii ci àdduna, gañe nga ko. Loolu bàyyi leen ci seen xel li maa wax. Kuy noonam Moussa rek gañe nga ko ba ñëpp teg seen bët ne gañe nga ko, waaye martaba baatinam bi nag bu wëlbate ko yow it nga yàqu ba àllaaxira dootoo mën a baax. Bokk nag Muhammad. Muhammad noonam day rëcc. Muhammad noonam dafay rëcc. Laqad jaakum rasuulun min anfusikum azizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina. Borom li nee na ra'uufun rahiim. Yooyu mu wax ci yonent bi ñaari leer la yoo xam ne li ku dul Rasulullah àttanu la. Mu ne leen ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Li tax noonu yonent bi dana noonu yonent bi caacaay ko te mën naa rucc ndax yërmande ji ci yonent bi nekkul ci Seydina Moussa. Moussa nag noonam bu ne gañe na ko, waaye martaba baatinam bi bu beenoo rek nga yàqu. Yow nag duula ku ñoo baal, yàqu nga ba dootoo baax. Muy Xaaroona, muy Firawna, muy Haamaana ak ñenn ak yahudi yi. Ba léegi loolu la leen xalak. Soo seetantalee loolu seen ni ma la waxee ci saar yii, saar wu ci ne xisa Moussa moo ci ay njëkk a ñëw wala nañ ci ca defee duñ ko ci defee wenn saar. Waaw, kon li Ibrahima ne kuntu warraa warraa, maa ngi woon ci gannaaw Moussa, ki nekk ci gannaaw Muhammad ibn Abdillahi. Tey gis Yàlla gi nga xam ne Yàlla moo ko jagale Rasulullah, kenn ci yonent bi, yonent yi kenn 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 ñi njëkk ñi mujj kenn ñemewu ko ci sàkku ku dul Seydina Moussa. Waaw, Moussa rek sàkku gis Yàlla ci yonent bi jago. Liñ jagale yonent bi, Moussa rek ñemee taxaw ci kanam Yàlla ne ko faa ko bëgg, beneen yonent waxu ko. Ah, arini ansuri ilayk. Arini jooju boo demee ci mufassiriin yi dañoo firi saataka. Arini saataka ansuri ilayka, saataka fañ koy indi. Soxoma Tijaan Sëriñ nee na tëjëli bi Yàlla jagale Seydina Muhammad ibn Abdillahi moom la Seydina Moussa sàkku. Nga xam ne kenn ko amul ci mbir ku dul Muhammad moom la Seydina Moussa sàkku. Cheikh dana wax ne leeru quddoosu laahooti kem bën bënu pusa la ci Yàlla feeñoo xeer wi. Da ko xam na lu may wax xeer wi de, su xeer wi taxawee da nga taxaw, da nga ma mën a gis, su xeer wi taxaw bokk la. Lenn ci awliyaaw laay firee ne wala taqrabu maalal yatiimi, maalal yatiimi mooy gis Yàlla, wala taqrabu maalal Seydina Musaa la ko Yàlla ne ko ba ko jege. Ku dul yónnent bi sàkku, ku dul moom, ku dul Muusaa sàkku la gis Yàlla. Ndax te jëli bi yónnent bi ko jox. Kon bu Ibrahima ne kuntu warra awara, loolu laa doon jàngale. Ak sin miim tilka loolu la sa yooyu la sa ayatul kitaabi, ayat téere bi la al mubin ba daa jibbi natloo danañu ko jàng ci wasitatu Jibril alika ci yow Muhammad. Min nabai Musa, ci xibaari Musa ak Haarun ak Firawna. Waaw, gi bani Israila Haaruna lañ gënoon a bëgg ci Musa. Musa dafa jafe. Di nga gis ni yonent bi Yàlla la waaye fa jafa garaaw. Waaw, Musa lañ, Haaruna la ñu ne Haaruna moo lewet. Musa dafa jafe affaire, dafa bëri xuloo, bëri jote jàppante, fekk jalaal Yàlla ga moo not ci moom. Waaw, dafa tabarkàlla. Waaw, moo tax Seydina Xidar problème mi moom Seydina Moussa ulamaaw saahir yi dafa mel ni Xidar Moussa dafa topp ci kawam de taalibeem, te Yàlla lim namm itam yar Moussa tuuti, te lim jox Xidar du dara xuyóobu kaw ni Yàlla. Cheikh Tidiane Chérif fa ko wax, nee na xuyóobu kaw ni Yàlla. Nee na moom Cheikh fii Moussa xàgg ak Yàlla ak fi mu sax ak Yàlla guddi ak bëccëg, Xidar mënu faa xam benn waxtu. Mu ne loolu la tax Moussa du gis xuyóobu kaw ni yette, Xidar de ko gis. Xuyóobu kaw ni nag la ko nattoo yëpp, xuyóobu kaw ni ya amal xulaama al na nangam amal safinatu, yooyu xuyóobu kaw ni Yàlla. Waaw, waaye Moussa lii ma la wax ni moo xam Noon bu mu mës a am rek gañe nga ko fii ci àdduna ba ñëpp teg ci seen bët, waaye du la baaxal nag. Bu martaba bi beenoo daal nga yàqu yu ba nga duggee jahannama, kenn mënu la faa jële. Bokk nag Muhammad nag foofu, Muhammad noonam yi fa ñëw rek da ko war a raufun rahim ak wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Waaw, danañu la xamal min naba'i Musa wa Firawna bil xaq, mbir mu ñoo làmboo dëgg ca bañ la ko jàngal, wala bil xaq, mbir mu xibaar ba da làmboo dëgg. Te xaw mi ñaal aw nit yoomi noonu ñoo xam ne danañ gëm. Inna Firawna ka Firawna xallaan kàccor na, xallaa rëy na, xallaa kawe na fil ardi ci suuf, du kawe tiranga de. Wa jaxala mu defit un la ñooñ suuf yaxan ñu da ay kuréel yu koy jàppale ca la ko neex. Lu mu bëgg ci xay xam na kum ci àndal, lu mu bëgg ci yàq xam na ci kum ci àndal, loolu mooy siyaan. Yastadifu dana doxadal néewal doole taayifatan ab kuréel minum ci ñoom mooy git bani Israël. Yusabbihu dana mu rendi am naa um seen doom yu góor, waye sëy yi dana fi sàkko desal nisaahum seen doom yu jigéen. Innoo na ko moom Firawna kaana nekkoon na minal mufsidiina da bokk ci wëy yàq yi nga xam ne ci moom la yàqeem. Wa nuriidu ñu namm nag ñun Yàlla am na mun a bu ñu xiwalat xala la si ne ca kaw gaa yi nga xam ne ustudien fo doodalees na leen fil ardi ci suuf, ñi Yàlla ñi ñéewal doole Firawna ak gaayam néewal leen doole, ma bëgg nag jàppale leen bañ taxawaat. Wan ma kenn nga teg wa nañ xaloom ak nañu leen def ba alwaari si ni ñu da way doon suuf ak li ci nekk. Wan nañ xaloom ba tey de, wan nañ xaloom nañ leen def ay imatan ñu de ay kël bi royteef, ay imatan ñu de ay royteef yu ñoo roy ci ñoom. Wan nu ma kenn ak nañu saxal law mu ñeel nañ leen defal tamkin law mu ñeel ah. Wan nañ xaloom ak nañ leen def waari alwaari si ni ñu de way doon suuf ak li ci ne. Wan nu ma kenn ak nañu defal tamkin law mu ñeel leen fil ardi ci suuf ci réewu Misra, ñu am ci man-man moo de taslit taslit Yàlla jox la xiir, jox la doole joo mën a doxalee réew mi, mooy nu makkina lahum fil ard. Wa nuriya danañ wan Firawna wa Haamaana wa junuudahuma ak seen mbooloo yu bëri yooyu, minhum dañ leen wan minhum ci gaa yooyu ñu néewal doole maa la nga xam ne kaanoon nekkoon na jeex sax doon na da wattandeku luñ doon préparé. Ndax wax nañ ne benn xale ci git bani Israël mooy da tas seen nguur gi. Yàlla ne nag danaa bëri may ba wan leen ci xele boobu ñi mu bokk ak ñi mu bokk lii leen naqadi ak li ñoo wattandeku duñ ca man dara te danaa ko doxal. Foofu wa nuriya Fir'awna wa Haamaan wa junuudahuma minhum ci git bani Israël maa la nga xam ne kaanoo nekkoon na yesroon na da wattandeku ko di ko séentu ragal ne mooy am ku ne ko juddee ci git bani Israël folli leen. Fa away naa ñu wax yu ilaa ummi Musa jëm ci ummi Musa Majiyaanatu bintu Yasur la tudd ibn Laaway. Am na ñu ne Yohanis wala Yohabis, am na ñu ne Barixa, am na ñu ne Bariqa. Ci woyu umu Musa gi awa is xaalatil malaikatu yaa Maryamu uqnuti li rabbiki, laay yi mel noonu ci la xam xolomaaw yi ne Maryama nabiyu la, Umu Musa nabiyu la, ci xamati yan seen ñaawul ne Yàlla gën a màgg te wax naag Iblis te kenn waxu ne Iblis nabiyu la. Nee na ne Yàlla nee na wa awhee lahaa, Yàlla woyu na suuf te kenn waxul nubbu ak suuf. Nee na wa awhee fi kulli samain amra te kenn waxul nubbu ak asamaan, woyu du waral ak suuf, woyu du waral nubbu. An ey ardi hey nampal ko.
Fa isa xifti, boo ragalee ale ci moom, fa alqihi, sànnil xale bi bilee mi ci jukk gi ci géej gu mag gi, mooy géeju Niil. Wala taxaa fii mbar ragal sànku ci xale bi. Wala tansani, bul jàq ci xale taqale ko gi nga taqale ko moom. Inaa na ko ñun Yàlla raadoohu way delloo lañ xale bi ilayka jëm ci yow. Wa jaayiloo way def lañ xale bi minal mursalina mu bokk ci ñuy yónni. Laaya bi xam ñi ñaari labar mooy an ardihi fa alqihi. Laaya bi xam na ñaari tere mooy wala taxaafi wala taxsani. Laaya bi xam na ñaari xabar mooy ina raadoohu wa jaahiloo. Wal taqatoo dal de ko for xale bi, maanaam soxna si def li ko Yàlla digal ci nàmpal ko ci fan yam ko amee, ba mu ko jaaxalee mu sànni ko ci géej gi. Wal taqatoo del de ko for al Firawna. Li yëkkoon a ngeen mujj nekk laam gi ci la jafe ci xool xam-xamu bayaan, laam gi ci la bokk. Ndax ñoom bi ñoo for xale bi ci géej gi, fa mu leen jëmee taxu doon ñu for ko. Li yëkkoon lu mu addu wan wa asanan taxu doon ñu la for xale bi, waaye mujj ga nag loolu la leen laam gi jëral. Mu ngi mel ni téere yi da wax ne li doo lil mawti wam noo lil xaraaf, jural sa doom ji ngénte ko ba pare ndëg nang ko sulli, taxul nit di juddoom. Tabaxal sa kër gi ba pare, boo ko paree ba pare buur bi dana dikk rajaxe ko nga toxu, taxul nit da tabax kër. Waaye nag daf lay jàngal ne li doo jur leen li sayrooreti ma wala tub ilal maw wopp no li sayrooreti ma bayna tub ilal xaar. Ah, loolu mooy li yëkkoon a ngir na mujj nekk loom ñee leen xaddu wan gi noonu wax sanan ne njàqare waruñ ko woon dégg loolu, waaye loolu leen ci fekk. Inna Firawna wa Haamaana wa junduhuma ak seen ñaari mboolo yi, seen mboolo yee ñoom ñaar, ndax mbooloom Firawna mi mooy mbooloom Haamaana, mbaa Haamaana moo doon palam yu muy sëw. Kaanoo nekk nañ xaati ina de mooy jum de way muy ñu bo ñu jubadi lañ. Waaw, xaati ina def ci tay lu bon nga def ko ci tay mooy xaati, lu bon nga def ko ci njumte mooy muxti. Xaala dal di wax imraatu Firawna Asiyatu bintu Masayim bañandee xale bi, maanaa jaamam yu jigéen ñoo seen muy tëmb ci géej gi, ñu dugg rek dal di koy indi. Foog ne bañ dikkee teppi rek ñu seen leer ga bi ca génne rek mu dem. Asiyatu dal di ne xurratu haynin, lii de xurratu haynin seddu xol la, lii ñeel ma man Asi wala ak ñeexal la yow Firawna. Firawna ne ko lakk kay laa lii. Ñu ne bu doon lii gëm, waaye bam ne bëgguma du bëggati mukk. Ah, bëgguma. Asa an yan faana ndax te ñu jëriñen moom xale bi aw na taxisoo ege ñu jàpp ko wala doon mu da doom. Ah, waaw, lii ñeel ma wala ak yow, waaye laa taqtulu bu leen ko rey, ndax bëgg gum ko bëgg góob. Donc bam ne xool ne ko Haamaana ne ko kii moo de xale biñ laa ragal loo de, mu la bëgg ko. Firawna bëgg ko fàggaagal, mu ne ko laa taqtulu asa ay yan faana ndaxte bu ñuy jëriñ ñett aw na taxisoo ege ñu jàpp ko wala doon mu da doom. Comme yow xamuloo doom, man xamuma doom, xale bi ñëw na ci suñ loxo, nañ ko far def mu de suñ doom. Jàpp ko mu doom moo xeey ci buur, maanaam mu defoo ko taarab këram rek woom te mbir moom ñoom laayes xoroona duñ xam li leen di fekk ci lii. Wa asba dal di xëy Ummi Musa, xolob ndey Musa ba, faarixan di aji féex ci lu ne ci àdduna lu dul Musa. Xanaa ba xale bi biñ ko xasee sànni ci géej ga, moom mu dikk toog, xele mi new loo may ci wàlli àdduna, leneen la xalaat. In naka luy mbir tey mbir kaadat jegeñ na soxna soosu la tub di de feeñal bii ci xale bi tuur mu ne maa ko jur. Law laa an rabbanna, su fekkoon ni du ñun Yàlla dañoo takk ala xal bi ay ca xolam, maa takk xol ba ba mënta wax. Ulamaaw siire yi dafa am ñu wax ne yonent bi juddoo fi nit ñi de juddoo. Ñu laaj ko Cheikh Omadou Tidiane Sëriñ Cheikh ne de li gën a bëri ci xamam doom te jigéen ñi fañ koy fekkee, te jigéen dafa bëgg siiwal lu xar baax. Soo xamoon de xëy na jigéen ñi wax ko, te dégguñ jenn jigéen ju ko wax. Cheikh ne nëbbu nëbbu nag, nëbbu lu nëbbu ak feeñal lu nëbbu, nëbb lu ne fàng ak feeñal lu ne meles. Kekku moo kulu ila mashiatillah, Yàlla rek ko moom. Su ko neexee mu feeñal loo xam ne asbaabu nëbbum bëri na, waaye man ta nëbbu ndax Yàlla nee na du nëbbu. Bu ko xeefi neexee mu nëbbu loo xam ne asbaabu feeñam bëri na, waaye Yàlla nee na du feeñ. Nee na lii ci la bokk. Nee na bu dee xam nag fii leen soxna si fii yëm ci xaaf baag, biit baag, der baag, biir room baag yëpp la Yàlla du ubbi ci tarfatu may loo gën a gaaw tarfatu may xele bi génn. Nee na bu xele bi génn ba pare mu daldi ci saasi mu dellu ko defante ne meloon, deret dina génne fi maalu jigéen ñi. Jigéen ñi nag bu njëkk bu nekk juddu na mu ngi juddoo barab sàngam. Nii la ko tontoo moom. Su fekkee gisuñ ci nag beneen addis wala gisuñ ci ne man de lii laa ci xam. Waaw. Mu àggala ko ma. Mu ne foofu nag soxna si jub jut ñaari yëf dana tax mu noppi. Benn bi da tax ba du wax, mooy deret ji génne fi jigéen ñi li ñoo am fiñ ko génnee, te jigéen ñi gis nañ ko foofu dana tax mu noppi. Nee na beneen bi li tax mu noppi, lawla an rabbana ala qalbiha, rabtu bi le moom la Yàlla da def ci xol ba. Mu ne ndax mboolem yonent yi ñi leen jur ba la ñoo judd gis nañ ci ñoom xalqaada yoo xam ne suñ ko waxoon adduna bi tax. Lawla an rabbana bii la, loolu laa doon firi. Li tekkoon a nget soxna si na nekk du nga nag mu laari moom jigéen ju fi newut, moom mu laari moom góor goo jàkkar leen ñoo yem. Waaw, tekkoon a nget soxna si na nekk minal mu'minina da bokk ci way gëm yi. Wa xaalan mu dalde wax li uxtihi ñeel mbokkam xele bi. Kal samatu la tudd wala Kalsoom. Xussiihi, toppal jeexitam, ci la xisa jóge, xisa. Toppal jeexiti xele bi. Ah, mu jóg topp miir yi da wër, da wër, da wër, da wër. Yoon mel ni ku neenam new ci dara. Fa basurat mu gis mbii ci Moussa xan junubin ci sori, bu sori. Foofu ñoom laay sono na den ñuy xam ne kii de dox li muy wut mooy xele bi laay wut. Foog naa jeex na. Sadaqallahu al-azim wa balaga rasuluhul karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqq bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftahu lana biha abwaba rida wa taysir, wa tughliqu biha anna abwaba sar.